Bëgg a dugaat ci dëkk bi. Dem au fin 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 moom du Sénégal. Waxtaan ak nit ñi ne ñun Khalifa Sall la ñuy jàppale. Taxawu Sénégal la ñu bokk. Ku ànd ak ñun, ñu xam ne diw ñun la àndal. Suñu paree, ñu xam ñaata fiche lañu recensé. Xam nga parrainage, nit mën na la parrainer fekk du la votel.
C'est ça, bien sûr, oui.
Mën na la parrainer ba pare. Yéene na nga bokk, mais yéenewul nga gagné. Mu votel keneen.
Oui.
Mais lii dañu ne ku ànd ak ñun buñ ko jël. Képp ku dugal turam ci biir fiche bi, c'est parce que Taxawu Sénégal nga àndal.
Ngeen fas yéene ko def dans tout le Sénégal.
Commencé nañ ko bu yàgg.
Oui.
Normalement le début semaine bi la waroon jeex. Mais day ñaanaat presque yeneen 15 jours pour mën a boucler le Sénégal. Mais au niveau de tous les départements et de toutes les régions, ñu ngi ko fay def te chaque village, chaque commune, am nañ un représentant. Soo xoolee keroog suñu assemblée générale bi ñu def pour installer suñu secrétariat politique national provisoire, département yëpp ñoo ñëw, benn manqué wul. Donc cela veut dire que Taxawu, fam ne woon ma nga fa, defarwaat nag moo ñu war.
Alors lan ngay tontu ci ñu ne bon, vous avez eu des départs, mais est-ce que départ yooyu du affaiblir Taxawu?
Non, xam nga dina am lu mu wàññi. Parce que amoon nañ solo si ñun. Mais liggéey bi ñuy liggéey nag pour combler vide boobu la. Ñi dem am na fu ñu féete woon Taxawu, am nañ fi leen Taxawu féete woon.
Absolument.
Ku si nekk ba ngay nekk maire, Taxawu la teg, Taxawul moo la def maire. Taxaw moo la proposé comme candidat, nga nekk maire Taxawu si biir commune bi nga nekk. Donc Taxawu amoon na leen njëriñ, ñoom it amoon na leen njëriñ Taxawu. Xam nga nit du ànd ak yow tey nga ne baax na, mu dem nga ne bon na. Ñun xamuñ loolu. Ñun ku ñuy séenu si xaste ak saaga duñ si gis. Ak ŋàññi nit wax ko lu ñaaw du suñu jikko. Parce que ki ñu àndal muy Khalifa jikkowu noonu. Donc li ñu jàpp mooy ñi dem dina am turu bu mbay. Parce que amoon na njëriñ si Taxaw te Taxaw soxla woon na leen trop. Mais du tee ñu jógaat pour fàtte tur yooyu. Moo tax ñu def suñu recensement bi.
Oui.
Commencé ko pour jéem a boucher tur yi nga xamante ne ñooñu bàyyi nañ.
Très bien. Alors monsieur le maire, est-ce que quelque part Khalifa jotul mu jiital ndaw ñu mel ni yéen? Parce que quand même ni réew mi di doxee sur le plan politique léegi, ndaw ñi ñoom ñooy gérer. Aujourd'hui parti politique yu bari bari ñuy jiital seeni ay ndaw. Est-ce que aujourd'hui Taxawu warul xalaat dem ànd ak ay ndawam, ndax ay ndaw bëri na fa, bëri na fay cadre, ay maire, ay responsable, ñu jiital leen pour que évidemment ñu mën a xaw a méngoog li politique bi laaj jamono ji ci Sénégal?
C'est xam laa d'accord. Mooy nañ jiital ndaw ñi, teg mag ñi ci ginnaaw. Mais problème Sénégal ndaw ñi la.
Actuellement.
Waaw.
Moo tax ñëpp ngi ñaan quand même réussite am, parce que su bu réussite amul, yéen ñëpp dañ leen dugal ci biir.
Voilà, ay ndaw lañ jiital. Wóolu leen.
Tout à fait.
Ñu ñëw pour liggéey. Commencé tëjte tëj nit ñi. Commencé toroxal gor yi. Ay ndaw koy def. Est-ce que loolu lañuy foofu la ñuy xaar si ndaw ñi?
Du tout.
Bu dee ndaw yooyu dama soxlu mu ñu bàyyi ndaw ñu jiitu.
Du tout quand même.
Président Diomaye du ndaw?
Ankay.
Est-ce que ay ndaw rek ko wër? Le ministre Mary Teuw Niane xale la.
Du tout.
Premier ministre Mimi Touré xale la. Gis nga yooyu ay caaxaan la. Man de en tout cas man ma jóg. Sama leader, Khalifa Sall la. Mais nag responsable yi ci base bi dañuy bàyyi xale yi jiitu. Man tey Grand Yoff maa fa nekk.
Oui.
Yoff Seydina Issa ma fa nekk. Keneen feneen, keneen feneen. Am responsable jeune muy Bassirou Samb. Am responsable femme muy Aïssatou Fall.
Oui.
Donc am na ay ndaw en pagaille.
Bien sûr.
Mais le leader de Taxawu reste et demeurera Khalifa Ababacar Sall.
Khalifa Ababacar Sall, très bien, loolu leer na. Alors ci génn bi itam.
Te sama candidat 2029 man Khalifa la.
Moom la Khalifa.
Waaw.
Mais 2029 avant ngeen ci yegg, 2027 mooy perspective bu gën a jege.
Waaw, yoo xam nga local la.
Waaw.
Kooku ñun la. Local ñun la. Khalifa ñun bu ñu soxlaa day bàyyi léppam ànd ak ñun jàppale ñu.
C'est vrai.
Bi ñu bëggee falu 2022, léppam la bàyyi, nekkul woon candidat xam nga.
Bien sûr.
Léppam la bàyyi jàppale Barthélémy Dias pour mu nekk maire Dakar.
Gunge leen, oui.
Jàppale ma man pour ma nekk maire. Bu demee ba ay tax taw amat ay maire parce que moo def négociation yooyu. Donc 2027 ñun la, moo tax waxuma 2027.
Très bien.
Mais 2029 man.
Da ngeen koy sam.
Moom la, moo ma soxal.
Dina ñëw ci loolu. Alors ci conférence de presse bi, profité ngeen ci itam ñëw ci actualité bi, mais naka la Taxawu jàngate la situation du pays sur bientôt 2 ans depuis l'avènement de ce nouveau régime?
Boo xoolee Khalifa.
Waaw.
Wax na si détenu yi ñu tëj, yi ñu jàpp. Ñaata ñi ñu jàpp te jugé guñu leen?
Sur la question des libertés, oui.
Voilà, nañ leen jugé.
Na justice bi gaawal procédure bi, ñu juger leen. Ñu deful, ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër. Kaso neexul. Affaire Touba wax na si.
Oui.
Touba tey ñu ngi sonn. Ñu ngi sonn. État bi lu muy xaar bu jàppale Touba? Lu muy xaar? Nit ñaa ngi si ndox mi ba léegi. Di patauger si biir ndox mi ba léegi. Ñuy topp tëj tëjji. War nañu xoolaat doxalin bi. Parce que tey nit ñaa ngi souffrir, souffrance métti na. Surtout Touba. Xam nga ay nit dëkk si ndox neexul la, sëñ bi.
Déedéet.
Dëkk ci biir ndox. Say maladie fee si ndox mi, say doom bi am fu ñu toog.
Quand même.
Amoo foo toog, amoo foo fanaan. Neexul. État bi nag gëstu waa Touba, jàppale xale wax na si. Chroniqueur yi ñu jàpp, journaliste yi ñu jàpp, homme politique yi ñu jàpp, daa amuñu preuve si ñoom, dañ leen bàyyi ba am preuve.
Justement, foofu laa bëgg a tax ak yow sur la question des libertés. Jàpp yi bari na et lépp dafay tënku ci la question des libertés et surtout ce qu'on appelle la liberté d'expression, c'est-à-dire léegi nit ñi wax fii yenn waxi rek, moom jàpp mën ngaa jàpp ne sa kaso taxaw na.
Gis nga ñi fi nekk.
Badara Gadiaga, Abdou Nguer bi ñu war a juger suba, et cetera.
Si gàttal, ñi fi nekk ak Macky Sall kiif kiif.
Ah déet waaye, monsieur le maire.
Amul benn différence.
Mais rupture boobu lañ doon xaar ci ñoom.
Mais loolu lañ yaakaaroon. Yow loolu nga yaakaaroon.
Waaw.
Yow wóor na la ne li fi nekk moo gën a pire li fi nekkoon baa ñu tolloo. Kenn du wax lan la Badara Gadiaga wax. Lu Abdou Nguer wax. Am na ñu wax lu gën a pire li ñu wax ñoom.
Oui.
Te ñu ngi taxawaat si mbedd yi. C'est que ñun diñ jàppoon, man de ànduma woon ak ñoom bi ñuy fal. Mais ñi leen faloon dañoo yaakaaroon ne ñooy tane Macky Sall, le président Macky Sall du moins. Mais tanewuñu ko. On peut li ñuy topp di jàpp nii, amaguñ si kenn preuve. Pourquoi ñu leen jàpp? Dañuy teg ay bracelet électronique.
Électronique, bàyyi
Mais daa mel ni règlement de compte la. Ce n'est pas normal. Justice, d'accord nañ. Nañu càmbar mbir yi. Nañu xool mbir yi. Na yëpp tegu si yoon. Mais ku am preuve ngay jàpp. Ku amul preuve nga bàyyi ko. Mais tëj nit kaso du wër ay preuve bàyyi ko fa. Mais du yoon. Nañ ko wax, du yoon. Moo fi amoon.
Moom la ñu nekk di gisaat.
Moom la ñu gisaat. Du yoon. Sénégal amatul liberté. Kenn sañul wax, kenn sañul wax sa xalaat. Article 80 lu ñu waxoon nañ koy dindi. Fekk dindi nañ ko.
Du tout.
Amul liberté. Kenn sañul wax. Mais am na ñoo xam ne dañu wéeru si Yàlla ba dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Dañu xool nit ki ñuy waxal. Dañuy xool li ñuy wax ñoom. Te ñu foofu lañ toll.
C'est ça. Alors secteur bi gën a dox, monsieur le maire, actuellement ci Sénégal mooy le secteur de la justice. D'ailleurs madame le ministre de la justice demoon na Rebeuss, doon xool conditions yi. Ñu gis ne Sénégal waroon naa yegg weesu fi mu nekk nii, waaye justice moom, secteur boobu la ñu jàpp ne moo gën a yëngu, moo gën a dox à travers li nga wax léegi, muy tëj yi ak tijji gi et surtout convocation yu takkarnaase yi. Est-ce que waroon na demee noonu?
Non, mais xaar ñu leen foofu. Tey ceeb dafa cher, diwlin dafa cher, courant dafa cher, même suukar dafa cher, même xorom dafa cher. Li leen doon xaar ñoom mooy ñu wàññi dund gi. Dañoo waxoon ne bu ñu faloo 2 mois rek France moo immigré si, loolu la ñu waxoon, non?
Waaw.
Tubaab bi ñoo immigré.